Asalaamaaleykum mbokk yi gare routière, ñu ngi leen di nuyu ca di leen ziyaare, di jaajëfal ñépp ñi nga xam ni teew nañ fi ak ñi nga xam ni amoon nañ yéene teew si ca teew si wuñu. Xam naa li ñuy ubbee suñu kàddu mooy di jaajëfal l'ex président ci taxawaay bi, di jaajëfal itam Serigne Cheikh Abdoulo mi nga xam ni mën nañ ni mooy jëwriñu mbooloo bi. Ginnaaw loolu, ñoo ngi fàttali ñi nga xam ni teew nañ fi que ni trésorier ak waa trésorier yi ñu ngi fële ci bunt bi. Képp koo xam ni am nga yittey maanaam joxe sa contribution, xëy na joxe goo ko woon, ñoom disponible nañ, ñi ngi fee ci bunt bi. Kon li ñuy ubbee suñuy kàddu, ndax temps bi ñuy jox dañ ko séddale ñi nga xam ni ñoo yor finance ca muy ñetti parti, mën nañu ñun ñi nga xam ni ñoo doon responsable commission finance ak waa trésorerie ak waa commissaire au compte. Kon li ñuy ubbee ñun mooy def rek cant goo xam ni waa commission finance bi lañ koy sant. Ginnaaw bu ñu santee mbooloo mi nga xam ni ñoo amoon yaakaar ci ñun ba jox ñu liggéey boo xam ni mën nañ ni ndax liñ fiy def lépp liggéeyal Yàlla la. Kon ku la jox possibilité nga am foo liggéeyale Yàlla ak coono ba nu mën a tollu, yéen ñi ñu ko joxoon, yéen la ñuy jëkk a sant ba pare. Bu ci teg ci nag sant ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon liggéey bi, muy les trois trésoriers, trésorier général Serigne Sey ak ñi mu àndaloon ak waa révision des comptes yi. Sant itam secrétariat ak présidence bi nga xam ne groupe finance ñoom ña nga fa woon, lépp lu ñu doon def ñu koy ànd ak ñun, ba ci file bi nga xam ni moom la Serigne Sey doon présenté chaque mois. Ah, waa secrétariat ànd kook ñun di ci def liggéey bu am solo. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Kon li ñuy ñëw rek mooy présenter ñun ci suñu wàll bilan triennal bi nga xam ni moom la association bi def. Bilan boobu ñun ci wàllu comme responsable financier la ñuy présenter. Su ko defee benn bi ci des nga xam ni mooy rendiconto année bii ñu génn, trésorier dina ñëw leeral ko, ndax ñaar yi ko jiitu jotoon nañ ko présenté ba noppi. Kon nag bilan triennal bi mën nañoo wax ni année 2019 ak 2020 ak 2021 la. 2019, comment? Non, 2021, parce que 2022 ñi ngi ci jeexal guñ ko. Kon 2019, 2020 ak 2021 la ñuy présenté. Bon, 2019 bi am nañu entrée wu 35 895,15 euros, amoon sortie wu 4 451,06. Saldo 2019 mi ngi nekkoon 31 000 euros 443,94. Bu ngeen gisee nag sortie wu année 2019 bariwul, ndax ba ñuy tàmbali xam ngeen ni dañ ñëwoon dañuy aj maanaam couverture sociale bi ba 2020. 2020 mu nekk entrée 38 139 euros virgule 50, am sortie 22 000 euros 072,18. Saldo bi bi année bi jeexee mi ngi nekkoon 16 067,32. Loolu par année la. Année 2021 bi ñu génn nekk entrée 39 729, sortie 26 634,13, saldo bi nekk 13 085,87.
Donc bu ñu xoolee entrée totalu 3 at yooyu, mi ngi nekk 113 763,50 mille. Sortie yi nekk 53 157,37. Saldo 3 année yooyu nekk 60 594,13. Année 2022 bii nga xam ne nag ñi ngi ci dugg ca génn guñu ko, amaguñ nañ entrée wu 33 300 euros. Lii mooy liggéey bi nga xam ni commission finance saytu nañ ko ba jox ko réviseurs yi nga xam ñooy commissaire aux comptes yi. Ñoom danañu ñëw ci lii ñu wax ñun dëggal ko walla déet, ndax 2 at yu njëkkee moom dëggaloon nañ ko. Kon at bii nga xam ni moom la ñu présenté muy 2021 moo ci des. Ñoom buñ ko confirmer suñu kàddu yi, mën nañ ni kon dëggu na. Kon nag loolu la ñu tëy ci suñu wàll ñun di jël nag matériel bi nga xam ni en tant que responsable financier bu njëkk dañ ñu ko joxoon, mu nekk système boo xam ni itam expliqué woon nañ ko, expliqué waat ko. Mooy xam ngeen ni compte yi lépp lu ci nekk buy génn dafa am système bu muy génnee. Mooy trésorier général bi am na moom crédential yoo xam ni moom lay duggee ci site banque bi, yoo xam ni man responsable financier woon xaw ma ko, ca ki fiy ñëwit du ko xam. Beneen trésorier ba fay ñëwit moom ay crédential am lay yore. Su duggaan ci compte bi, man yor naa caa yoroon naa clé bii nga xam ni fu ma mën a nekk ci àdduna su ma dégganteeg moom ci laay jël benn code jox ko ko. Su ko defee moom mu mën a continuer opération, maanaam virement bi ñu war a def. Buñ ko defee ba pare, président bi fiy nekk, banque bi dina ko yónnee ab code ci téléphone am, mu jox ju ko, ñu dog a mën a valider opération boobu. Kon ñetti nit ñooñu ñoo ko séq. Ca man code bi may duggee fii, président xamu ko, trésorier xamu ko, secrétaire général nag moom xam na ko, ndax def nañ ko ci mailu association bi pour ëllëg. Code boobu man maa ko créé en tant que responsable financier. Buñ ko doon jox keneen, moom mu mën a wéy moom itam ak code boobu. Kon nag matériel boobu nga xam ne dañ ñu ko joxoon, boole ko ak carte bi nga xam ni mooy bancomat bi di jeex le novembre 2024, ak carnet de chèque bi nga xam ni moom la ñu banque bi joxoon. Matériel bi en attendant dañ koy jox kon le secrétaire de séance, ba nga xam ni keneen kuy nekk responsable financier ñu mën ko ko jébbalaan. Loolu moo doon kàddu yi nga xam ni moom la ñu bëggoon a joxe ci wàllu finance en tant que responsable, ex responsable financier. Li ci des ñu bàyyi ko ak trésorier général. Ñu ngi sant ñëpp di jaajëfal.